Am na xol bi, yàlla na la Yàlla fay. Ah, defe naa daal kuy tiitaroo aajiboo day fekk li fi maam bàyyi woon nga nekk ci. Bu aajiboo ji ñëwee mu fàttali la woote ba. Seen ama njoon bu may tëj damay wax ni ah maam day waay wax naa léegi ñun lu nu wax. Est-ce que yella na ci ñun ahlu laay? Est-ce que yella na ci ñun la maam xeexoon jële ko fi mu doon ay jikko yu bon ñu koy indiwaat? Est-ce que yella classe sociale daf ko fi jële woon? Ñëpp a yem, sant laay, amul géwël, amul tëgg, amul as, amul pël, amul séeréer, amul waalo waalo, ñëpp laa ilaha illallah la fi maam sant. Est-ce que jaadu na tey adduna tax ñuy génnewaat ay kaddu yu ñaaw di ko jëmalante ci suñu diggante? Ndax yàlla na yéen wax leen waaye yéen ci jaaduwul, ah jaaduwul. Ah, bu ñu delloo ginnaaw dañuy xam ne rafetul. Maam dafa ne ñun ñëpp nañu bokk ndey bokk baay. Kon mu mel ni lii day def ak li xew fi ñu toll suñu bekken rek la ñu topp, te nag jaru ko. Mbokk yi tedd yi, ah li nu maam bàyyi loon day idd na ñëpp siiwal. Imaam, ñun ñëpp nañu xam ne li nu maam bàyyil ndénkaane la, ndénkaane la te dinañ nu ko laaj ëllëg. Ku ci ne nag selon sa responsabilité, nan ci bàyyi xel. Sëriñ bi, sëriñ bi, sëriñ bi, bàyyil xel ci cër bi la Yàlla jox. Njoon sañ ñaa ko wax wala déet? Ñëpp a toog ci suuf, ñu tegal la fauteuil, bu la fauteuil bi nax, bu mu la nax. Ñëpp ku lay nuyu summi seen mbax ne fon sa loxo, bu la loolu nax. Nit liggéey alalam ñax ka mu lew ko, ñëw sëq ne la am sa addiya, bu la loolu nax. Parce que dafa am lu ñuy séntu ci yow, mooy maandu ak njub. C'est très important. Kon nag sëriñ bi na bàyyi xel responsabilité. Imam bi ñu ngi nii toog, nañu bàyyi xel seen responsabilité. Moo fi jiitu xilaafa. Néegu Yàlla kuñ ko dénk jox na la cër bu rëy. Kon maandu ak njub nga koy yore, am fulla ca la la Yàlla dénk. Gis nga bu fekkee ne soo waxee dëgg nit ñi mer, te soo waxee safaan ba Yàlla mer, waxal dëgg, jubóog Yàlla. Yàlla nu yor. Kon imam bi na jël responsabilité ci li ko Yàlla dénk. Gis nga bokk na ci miraas yi, miraas yi imam bu jalgatee dina yàq lu rëy, ay génération lay yàq, lay lor. Moo tax maandu gi ak responsabilité bi jël ko, ndax ndénkaane lañ la jox te ëllëg dinañ la ko laaj. Bay dudu aan chef de village bi na taxaw dëkk bi. Ay loxo la nekkoon ba mu ëgsi ci yéen, ñu xam seen yéene. Dafa am loo xam ne kenn du ko négocier, taxawaay la laaj ak fulla. Xoolal ñoom nañ la mere, waaye na Yàlla bég ci yow, na bàyyi lay bég ci yow, na man seen ay sa bég ci yow, na xalifa bi bég ci yow. Kon nag chef de quartier ak chef de village yi nañu jël seen responsabilité, xam ne liñ leen dénk ndénkaane la, ëllëg dañ leen koy laaj. Maire bi mi ñu dénk dëkk bi, xoolal nit ñi dañu am yaakaar ci yéen, ne la yéen lañu dénk dëkk bi ngeen yoral nu ko. Du xam-xam bu ngeen ëppale nit ñi, du daraja, du nangam. Cër la bu ëgsi yéen ci yéen, ñu yéene leen ko, yaakaar ci yéen. Kon nag bu leen décevoir dëkk bi, taxaw leen am fulla. Anarchie bëgguñu ko ci dëkk bi, lu mu ci mënta doon. Am na lu da ngay jiital waxtaan, boo jiitalee waxtaan lu war a dañ dañ. Loo xamante ni dem nañ ba ak dëgër bopp nag lan ko, bu boobaa nag yoon taxaw, te bu yoon taxawee dina dañ. Kon nag maire yi nañu xam ni, xoolal, maire du nguur, sëriñ du nguur, chef de village du nguur, imaama du nguur. Xoolal ku nekk na jël responsabilité xam ne ku ci nekk ndénkaane bi nga yor dinañ la ko laaj ëllëg. Naka noonu borom kër gi na bàyyi xel liñ ko dénk. Ayyuhal ixwa fillah, maa ngi woo ñëpp, maa ngi woo ñëpp. Cheikh Mbacke nag ci jiitu. Cheikh Mbacke, defaraatal sa toogaay.
Sunuy comportement.